Damay njëkkee ci kaawu Abdoulaye Diop Fall bi nga xamante ne benn détenu la bu ñu doon jiiñ wàllum terrorisme, mu nekkoon fii ci camp pénal bu Liberté 6 te mu feebaroon ba wér-gu-yaramam may ko woon mu nekk ci kaso bi. Boobu ba léegi ñu doon wax ci dossier am. Justice nag jël na ci dogal daal di koy libéré, bàyyi ko mu génn ndax wér-gu-yaramam may ko mën.
Ndeysaan, ah, alhamdulilah.
Vraiment ñu ci loolu lu ñuy rafetlu la, ndax nit bu fekkente ne la santé avant la justice, wér-gu-yaram moo jiitu lépp.
Mhm. Wallaay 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 wallaay
Balaa ñu ngay mën a taxaw ñu lay laaj nga naan maa def ak defuma, sa wér-gu-yaram may la ko.
wallaay, ndeysaan.
Donc loolu moom mënuñu lu dul rafetlu ko, di ñaan aussi ñeneen ñi nekk ci kaso bi yëpp te seen wér-gu-yaram mayu leen ñu ne ci kaso bi, ñu jéem leen a libéré.
Mhm. Mhm.
Di ñaan aussi ñi nekk ci kaso bi te seen xel wérul, ñooñu dalal xel lañ gën a soxla ak foo xamante ni dañuy defar seen xel yi, mais seen place du prison.
Ndeysaan, wallaay. Mhm.
Donc vraiment loolu.
Wallaay.
Donc bu dee jublu nañ ci kaaw Abdoulaye Diop Fall aussi, am na ñeneen ñoo xamante ne également ñu ngi ci prison bi, parce que Abdoulaye Diop Fall wàllum terrorisme lañ ko doon jiiñ. Fii ma toog di wax ak yow, plus de 40 personnes ñi ngi ci prison bi ñu leen di jiiñ wàllum terrorisme.
Mhm.
15 yi kenn atteegu leen, te am na ci ñoo xamante ne def nañu 5 ans ba léegi atteeguñu leen. Boo demee camp pénal, am na fa ñaari détenu yoo xam ni terrorisme lañ leen toppee, def nañ fa 5 at kenn mësu leen atte. Am na ci ñeneen ñoo xam ne def nañu 4 ans, ñii def nañu 2 ans, ñii def nañu 3 ans, te vraiment seen lim dafa takk. Donc ñi ñu atteegul, rien que ñi ñu jugéegul rek, 15 personnes la. Am na ci 10 yoo xamante ne tam jugé nañ leen ba pare, mais ñi ngi xaar ñu attewaat leen, mooy ñoom Matar Joxaane ak ñu ne mel.
Est-ce que
Donc vraiment il est temps que ñu jublu ci kaawu présumé terroriste yooyu nga xam ne ñi ngi ci kaso bi te kenn mësu leen a atte, ndax seen lim takku na lool lool lool. Parce que ñii nga xamante ne dañ leen di attewaat sax, am na sax ñu gis ne ñi ñu musul atte ñooñu ñoo nekkoon priorité pour que ñu atte leen, vraiment ñu mën a xam fan la ñuy féetee.
mhm.
Parce que 5 at nga téye ko nit ci kaso bi te atte woo ko, vraiment nekk na loo xamante ne lu metti la, te day feeñal rek longue détention yi ne mi ngi am ci Sénégal ba léegi.
Wallaay, atte woo ko, ndeysaan.
Parce que fii ma toog di wax ak yéen, boo demee prison Rebeuss, détenu ba fa gën a yàgg di Mamor Ndiaye def na fa 10 ans, waxuma 10 mois de, 10 ans, 10 at,
Di
10 at
te kenn jugé wu ko.
bu kanamee mbaa duñ fàtte seen ay dossier wala mu réer sax.
te xamaguñu ndax moo defam defut.
Dossier bi moo réer.
Ah, dafa réer.
Réer.
Ay waay, xam nga.
Dossier bi moo réer, waa.
Kon moom
Léegi moom day toog nii rek jëmale bu kenn xamul, ñu gars yi toog jël seen temps, duñ wax ci moom, duñ ko lijjanti, duñ def dara.
waaw.
Oh
Vraiment lu metti la, metti na ci moom mi koy dund, metti na ci njabootam également. 10 at, 10 ans. Xale bu fi juddoon ba léegi tey mi ngay ma ngay dugg école ba commencé di wax doxi
oh,
Mais ñan ñooy réeral seen ay dossier?
soxlaam. Looloo jar a laaj.
Lan ñan ñooy koy réer?
Mais war nañu jël ay pexe pour xool dossier bi vraiment naka la mujjee.
Mhm.
Donc te ñooñu ay exemple la rek, xam nga maa ngi lay wax ni la ñuy def camp pénal.
maanaam kenn xamatul lu mu def, kenn xamut lu mu def.
Dossier bi wàllum rey nit lañ ko doon jiiñ, te rey bi sax dee ko dégg du koo xamante ni maanaam dafa amoon yéene rey nit ki, dafa joteeg nit, dafa rey jabaru papaam,
Mhm. Mhm.
Mhm.
tantaam,
Mhm.
D'accord.
mais daf ko gaañoon ci loxo.
Mhm.
Léegi nag jabaru papa bi jël benn morceau lëmas ko ci loxo bi pour deret bi arrêté, daal di dugg néegam dem tëddi nelaw.
Mhm.
Jàpp ni ba mu ko takkee morceau bi mbir mi arrêté na. Ndekete bi mu tëddee nelaw, deret ji yëpp sotteeku na lu baree bare, mu jaaree fa faatu,
Te-
Mhm.
te da ko gaañoon ci loxo rek.
Mhm.
Xam nga kooku mënoo ni bokkul ak ab agresseur bi nga xam ne dafa am intention yéene métier di rey nit.
Mhm.
Donc kii par mën nañ jàpp ne rey bi par accident la amee, mais faw yoon saytu ay mbiram teg ko loxo parce que faat bakkan daf ci am.
Mhm.
Mhm. Mhm.
Mais tamit 10 ans, 10 at nga def ko ci kaso bi te kenn attewul, kenn waxul say mbir, wax dëgg Yàlla loolu lu
Mhm.
Et puis ñu wax la ne sa dossier dafa réer quoi. Yow après da ngay toog noonu rek, toog léegi léegi.
metti la.
Mais genre cas yooyu, lan la ci yoon war a wax tamit? Sa dossier dafa réer, teel a 10 ans et
Réer gi de
De yoon ay
après.
waa ñi ko réeral ñoom tamit defuñu kii ci wàllu yoon defu am na lu amut lu def ci wàllu yoon ñi ko
réeral sa dossier nag.
Waaw, parce que fi ñu toll nii ñoom saisir nañ leen, saisir nañ leen pour que
réeral maanaam ñoom yoon waru leen a topp ñoom.
Mhm.
ñu xool yan doxalin la ñu mën a tëral pour que vraiment ñu xoolaat mbir mi naka lañ ko def, parce que archive bi mi ngi fi, police wala gendarmerie ba ko jàppoon mi ngi fi. Donc bu ñàkkul bu ñu fa demee mën nañu amaat PV bi. Juge d'instruction bi yoroon dossier bi également ci cabinet ba, trace archive lépp a nga fa.
Mhm.
Donc faw mënul ñàkk trace boo xamante ni dinañ ko mën a am pour jublu ci ay mbiram.
Ndeysaan.
C'est-à-dire que yéex a jubluwaay bi rek, mais bu ñu jugoon tey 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 pour régler ko, dañ koy régler balaa jant bee soo dinañ ko lijjanti.
Mhm.
Dëgg la, dëgg la.
Donc 10 ans, 7 ans, ñii 5 ans, franchement dafa bëri.
Dafa bëri.
Surtout ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk camp pénal ñu leen di jiiñ terrorisme. Am na ci ñoo xam ne sax ay étranger lañ, xamuñ fi kenn, amuñ fi benn mbokk, kenn du leen seete, amuñu visite, amuñ ku leen di indi lekk, amuñu ku leen di seete pour dalal seen xel, amuñ ci dara.
Ndeysaan.
5 at, 5 ans.
Léegi yow, léegi Pape Ndiaye, tey kooku bu ñu demoon ba gisaat dossier wam, donte tëdd na 10 ans, léegi li mu jot a tëdd day compter wala dañ koy jugé waat?
Dañ ko ciy compter. Non, dañ ko ciy compter effectivement. Li mu jot a tëdd dañ koy calculer waale, dañ koy compter waale.
Mhm.
Bu dul woon loolu àdduna tukki.
Mhm. Kon dana metti kon.
Bu dul woon loolu ku sa mbokk def ci at ci kaso bi te atte wuñ ko, nga taxaw lijjanti ko pour
Dëgg dëgg.
Dëgg la.
loolu saafara. Donc loolu
Très bien.
Est-ce que
introduction la rek par rapport ak li nga xamante ni moom la ñu bëggoon wax.
Kon ñu jàll ci kaaw Sitor.
wallaay.
Mais sérieusement, li ñu bëgg a waxtaane mooy dossier Sitor Ndour ak Abdou Aziz Mbengue.
Mhm.
Ñoom ñaar ñëpp bokk ci Camp pouvoir bi ñu leen di jiiñ wàllum viol.
Dëgg la.
Bu dee Sitor Ndour, yaakaar naa tout le monde a suivi ce qui s'est passé. Benn femme de ménage am bu mu doon liggéeyal moo ko doon jiiñ wàllu googu noonu.
Viol.
Ci ñu placé ko sous mandat de dépôt. Bu dee Abdou Aziz Mbengue, conseil départemental bu Vélingara la bokk, bokk APR, bokk Benno Bokk Yaakaar, moom tamit également xale bu jigéen mineur moo ko jiiñ wàll gi. Donc ñoom ñaar ñëpp seen dénominateur commun mooy benn affaire de cas de viol la, ñaareel bi ñi ñu ko seqal ay mineur lañ.
Dëgg la.
Léegi nag loolu mooy sama prétexte pour ma ñëw expliquer un peu lu jëm ci wàllum viol. Dafa am ñetti mbir yoo xam ne dama ko ci bëggoon leeral avant que may ñëw ci dossier yi, parce que benn bu ci nekk rek, surtout bu kaawu Vélingara bi boobu moom, c'est le scandale du siècle. Li ma ci bëggoon fàttali mooy cadre juridique bi nga xamante ni moom moo régir viol Sénégal. Depuis 2020 dañu fi indi woon loi boo xam ne dañu gën a taral daan yi te képp koo xamante ne dañ lay jiiñ wàllum viol ba ñu criminaliser woon ko. Criminaliser foo ko déggee mooy léegi mbir mi crime la. Ci ay jotaay fàttali woon naa fi délit entre différence entre délit ak crime, parce que dafa am ñetti façon infraction: dafa am contravention, am délit, am crime.
Délit ak crime ak contravention.
Dëgg la.
Contravention mooy yi nga xam ne yoon da koy tere te kenn du la ci tëj kaso, alamaan rek lañ la ciy fayloo.
Da ngay fay sa alamaan dem ñibbi.
Dëgg la, mooy amende yi.
Waaw, comme ay bu yi ñuy infraction yi gars yi di def ci tali bi, ay racolage yi jigéen ñi say jaay seen bopp di def ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Bu la bu tëj kaso bi mënul ñàkk, du passé un mois. Loolu mooy contravention. Délit mooy yi nga xam ne yoon da koy tere te daan bi ñu lay teg mënta weesu 10 atu kaso, mënul weesu 10 ans. Crime nag mooy yi nga xamante ne loi bi da koy tere te gën gaa néew 10 ans moo ci gën a tuuti, mën naa dem ba ñu tëj la kaso sa giiru dund.
Jëm kaw sa giiru dund.
Léegi nag crime, viol dañ ko def crime, maanaam képp kuñ ko jàppati mook trafic de drogue yam. Drogue boo xam ne xam nga drogue moom bu xasee ba mat 1 kilo, 10 at moo ci gën a tuuti. Ak xeetu drogue bu ñu la mënti jàppee, muy yamba, muy héroïne, muy bi ñuy pikiroog, bi ñuy naan ak bi ñuy muqeeg, bi ñuy muucoog, bi ñuy fóon ak bépp façon moom, parce que gens si boppam sax délit la.
Di diwoo lépp a jeex.
Dem ci quincaillerie bi jënd fa sa butéelu kol wala jël alcool
Jënd lee.
Diluant bi.
diluant di ko xeeñ, toog fii di ko xeeñcu.
Waaw.
Waaw.
Pour yow li nga jàpp, xam nga par exemple boo jëlee alcool, mën na jàpp ne alcool du substance bu loi bi tere, mais anam bi nga koy jëfandikoo da nga ko détourné ci objectif am li ko taxoon a jóg. Donc loolu mooy règle générale bi nga xam ne lépp dañ ko ciy tënk. Parce que boo jëlee exemple, boo demee ci droit islamique, xam nga orange dagan na ci l'islam, ci charia, mais boo ko paccalee, fermenté ko ay fani fan, xam nga day forox, boo ko naanee da ngay màndi.
Waaw, da ngay màndi, day daal di arab.
Donc dans ce cas day dugg ci cadre, parce que usage bi nga ko ci def moo tax ñu mu dugg ci cadre luy dagan, mais du produit bi en tant que tel.
Waaw way.
Donc loolu benn aspect la par rapport ak ci li nga xamante ni bëggoon nañ ko wax. Donc loolu mooy différence entre délit ak crime. Léegi nag viol dañ ko criminaliser, mu nekk crime. Daan yi dégg ngeen li ma ci wax. Léegi nag loi bi dafa ne, ni ma fi expliqué woon ci vol simple ak vol aggravé, dafa am viol simple ak viol aggravé. Dafa am mbir yoo xamante ne loi bi nee na bu raxee ci viol bi, daan bi lay teg day gën a diis. Benn, bu fekkente ne da nga ko def mineur, yow pare nga ci say mbir taq na suuf. Ñaareel bi, bu fekkente ne da nga koo def jigéen joo xam ni wérul te xelam neexul, loi bi nee na daan bi ñu lay teg day gën a diis.
Ok.
Ñetteel bi, bu fekkente ne da nga koo def, ki ko def c'est une personne qui a autorité sur la victime, maanaam ki nga ko def dafa nekk koo xamante soit sa doom la wala kuñ la dénk wala yu ni mel, maanaam koo xam ne yow kilifaam nga, daan bi day gën a tar.
Dëgg la.
Beneen bi mooy lu ñu tuddee viol collectif, maanaam bu fekkente ni góor yu bëri dañoo yegg ci kaw kenn ku jigéen. Donc lii nii benn bu ci rax ci mbir mi rek, cas bi day gën a aggravé. Te boo xoolee ñaari cas yi, muy dossier Sitor Ndour, muy dossier Abdou Aziz Mbengue, dafa ciy dugg. Mais bu ci âge bi dama ciy taxaw tuuti parce que dafa am benn paradoxe bu am foofu noonu. Xam nga Sénégal dafa am majorité sexuelle ak majorité pénale, du benn. Bu dee jigéen, majorité pénale mooy 18 ans, maanaam balaa ngaa mën a voter foog nga am 18 ans.
Dëgg la.
Majorité sexuelle mooy 16 ans, maanaam jigéen balaa ngay mën a sëy foog nga am 16 ans, 16 at.
16 ans.
Mais contradiction bi, paradoxe bi fi mu nekk mooy boo demee ci code de la famille, dafa autoriser jigéen commencer faranto à l'âge de 15 ans. Déglul de. Waaye léegi yow naka nga mën a digalee jigéen bi ne mën na ah 15 ans mën naa commencer am far? Parce que mooy wàllum fiançailles.
Mën na am far. Waaw waaw waaw, farantu, waaw.
Fiançailles jarul ñuy sori, buñ ko doon tënk mooy farantu.
Bien sûr.
Waaw, parce que fiançailles foo ko déggal mooy mariage amagul.
Dëgg la.
Léegi nag yow 15 ans digal nga ko jigéen ki ne mën naa commencer farantu, te nga ne ko balaa ngaa mën a sëy séq góor il faut nga am 16 ans. Balaa ngaa mën a sëy foog nga am 16 ans. Balaa ngaa mën a séq góor il faut nga am 18 ans. Bu dee da nga bëgg jaay sa, parce que xam nga booy jaay sa prostitution, loi bi tere ko, mais dafa ne jigéen bu ko bëgg a def da ngay dem wuti carnet, te loi bi nee na carnet bi balaa nga ko am faw nga am 21 ans.
Carte.
Léegi foofu la paradoxe bi nekk.
Ah, loolu de métti na.
Maanaam yow loi bi daal bu ñu ko doon tënk, ñu baal ma ci kàddu gi, loi bi dafa ne daal yow mën nga, bu la neexee mën ngaa commencer farantu waaye mën a koo ñam.
Waaw,
Noonu la ko loi bi tënkee. Léegi nag loolu paradoxe, parce que 15 ans, parce que xam nga xale bu jigéen bu am 15 ans fii Sénégal, vraiment li ñu lay digal mooy nga jàng, concentré wu ci sa jàng, góorgóorlu, mais pas dugg ci ay farantu.
Waaw. Wax dëgg Yàlla.
wax dëgg Yàlla.
Loolu kenn du ko kii. Moo tax yooyu dafa bokk ci li ñu war a changer ci code de la famille. Donc loolu paradoxe la. 15 ans mën nga farantu, 16 ans dégg nga maam mën nañ la may sëy, waaye même bu fekkente ni sëyagoo Képp ku tëdd ak yow te amagoo 18 ans, loi bi day dal ci kawam, parce que boobaa mineur nga, même boo ci d'accord. C'est important, même boo ci
Même boo ci
Boo ci
d'accord mooy
d'accord.
d'accord.
consentement.
Te bu fekkente te bu fekkee dañ laa takk.
Loolu mooy paradoxe.
Bu fekkee dañ laa takk ci 16 ans yi, amul benn problème.
16 ans bi amul problème. Waaw, mais bu dee takkoo ko nga tëdd ak moom, dañ la naan non non non, amagul 18 ans, loi bi dal sa kaw.
Waaw. Ah.
Donte moom ndaw si ànd na ci.
Waaw, donte ndaw ci ànd na ci.
Donte ndaw si d'accord na.
Jigéen bu amagul 18 ans nga tëdd ak moom, même bu ci d'accord consentement, boo demee loi bi day dal sa kaw, parce que loi bi dafa ni mineur moom amul consentement.
Te loi bi moo xaatim ni que
Te mineur mën ngaa takk mineur.
Te mën ngaa takk mineur, loolu doy war ci mbir mi.
te Pape Ndiaye, loi bi moo xaatim ni que boo amee 15 ans mun ngaa commencer faxantu.
Code de la famille.
Te faxantu boobu mooy indi yeneen ak yeneen.
Code de la famille ko wax. C'est ça le problème. C'est ça le problème.
Mais en fait li problème bi moom mooy que code de la famille, je pense que tëgguñu ko, régiruñu ko ci suñuy coutume ak tradition ak suñuy
Suñuy valeur. Waaw.
Suñu réalité sax.
valeur. Ñun loolu moom mooy suñu problème ak les kii. D'ailleurs yenn yi passé da doon nañ fi wax ne que il faut nous faut benn retoilettage des textes, xoolaat code yeeg yooyu noonu, saytu ko selon ñun ni ñu ko bëggee, parce que tubaab yi ñu ko fi defal bàyyi ñu ko. Lu ci bëri ñun même bu ñu koy réviser sax duñu am sañ-sañu laal yenn yi, parce que ñu ngi ciy xalaat
Moo tax
Dëgg la.
li tubaab gi régir ba noppi. Te ñun aussi dañu am suñuy valeur, am suñuy tradition, quel qu'en soit le prix.
Bien sûr, bien sûr.
Loolu mooy poser un peu problème, surtout même bu fekkente ne yaa ngi sa ménage yi sëy sax, code bi dalay xaw a faagagal ci côté bu bëree bëri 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 bëri.
Dëgg la.
Non, liñ ci war a soppi bëri na. Ko kañ bu jëree sax dinañ ci def thème, mais liñ ci war a changer bëri na trop trop trop
Maanaam
Trop trop.
maanaam kon ku jigéen ki moom mooy dañuy bàyyi ba jaan dem ñu topp ca wati doy dóor.
trop code de la famille. Waaw.
Ndax bu fekkente ne nii 15 at may nan la nga farantu.
Doy na waar.
16 at may nan la nga sëy.
May nañ la nga sëy.
Nga sëy.
Waaw.
Waaye bu fekkente ne nii nekkoo ci sëy, même boo d'accord
Ku la violé.
Tëdd ak yow te amoo ci ko.
ak geneen góor ba ngeen jote, yoon day dal ci kawam.
Voilà. Jët ci kaw, ci kaw.
Léegi maanaam yow ku jigéen ki, kon léegi yow amoon dañ laa waroon kay ñàkk ba yow góor du mën a egg ci yow te majeur ko.
Dëgg la, dëgg la.
Loolooy problème bi. Léegi nag problème mu majorité boobu noonu moo moo posé problème.
Waaye ñaguñu la ba góor mën a egg ci yow te majeur ko.
Parce que boo demee jigéen ñoom dafa am ñaari majorité, seen majorité pénale bokkul ak seen majorité sexuelle.
Waaw.
Loolooy problème bi.
Ah.
Donc paradoxe bi foofu la paradoxe bi nekk en fait.
Ba même majorité sexuelle dafa am ñaari façon. Ndax boo amee 16 ans may nan la nga sëy.
Majorité, waaw.
Waaye bu fekkente ne da nga jot ak beneen góor te fekk du sëy, loolu viol lay doon, même su fekkente ne d'accord nga.
Viol sur mineur. Même bu amee 17 ans dañ la naan viol sur mineur.
Mineur, waaw, même mineur ngay doon. Waaw, mineur ngay doon.
Même bu amee 17 ans 11 mois 29 jours.
Waaw. Waaw.
Xam nga ba léegi amagul 18 ans, manqué na benn jour.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Day dugg ci cadre viol sur mineur.
Mineur ngay doon, te bu fekkee dañ lay takk doo doon mineur.
Mineur ngay doon, loi bi day dal sa kaw. Mi ngi noonu.
Léegi kon kay ñaari
Te mais te mineur
Inceste daal.
mineur rek.
boobu noonu sax, te mineur ak majeur boobu noonu ci sax bu dee ci côté jigéen lu jar a xoolaat la. Parce que gis nañ fi jigéen bu am 12 ans ëmb.
Waaw. Si.
Te nee nañ la tant que amoo 18 ans majeur ago.
Waaw.
Donc loolu tam beneen affaire la. Leneen lu jar a lijjanti la.
Moom kay doy na waar.
Kii Pape Ndiaye, pour wax un peu quand même si évolution wu cas wu Sitor Ndour bi, yan lañ ci mën a jàpp?
Waaw, li ñu ci mën a jàpp mooy dossier bi fi ñu toll nii dafa nekk instruction. Maanaam dafa am mbir yoo xam ne bu amee viol, procureur mënu ci yóbbu kenn prison. Xaw ma ndax comprendre ngeen wax ji. Viol, lépp luy crime, procureur mënu ci yóbbu kenn kaso. Bu jëlee dossier bi, loi bi da ko ne lii mënoo ci dara, amoo ci pouvoir, par force da nga koy jébbal ku ñuy wax juge d'instruction, kooku pour mu gën a xóotal enquête bi la. Léegi nag dossier Sitor Ndour bi foofu la dem pour ñu gën a xóotal enquête bi, leeral, parce que moom day clamer son innocence, nee na li ñu koy tuumaal defu ko. Xale bi ak yaayam, parce que mineur mënul porter plainte, faw nga am sa parent ñëw. Indi nañ ay firnde yi wane ni mbir mi fii mbir mi am na. Mais xam nga dossier Sitor Ndour dem na instruction, considéré nañ ko ak crime, mais beneen bi am Vélingara boobu mooy scandale du siècle bi.
Viol am na.
Parce que li ci xew mooy dafa am xale bu jigéen bu am 17 ans di jiiñ ne waa ji dafa yegg ci kawam, mu porter plainte. Te xale bi ci plainte bi, xale bi moom nee na non seulement diw mi yegg na ci kawam ñetti yoon, parce que ci troisième fois bi sax dañ leen a bett.
D'accord.
Xale bu jigéen bi nee na première fois bi ci otoom la ko ko defee, deuxième fois bi ci otoom la ko ko defee, benn xew la demoon, waa ji na ko dama lay jël si, ñu jàdd ci amooy ci àll bi.
D'accord.
Troisième fois bi nag ci ay toilettes la ko ko naroon defee, garde ñu bett leen foofu noonu. Léegi lii doy war mooy dossier bi ba mu ñëwee, procureur bu Kolda li mu waroon def mooy jël dossier bi jox ko juge d'instruction, ñu tijji information, dossier bi dem instruction comme bu Sitor Ndour ni mu demee instruction, comme dossier Adji Sarr ni mu demee instruction.
Comme bu Sitor Ndour.
Mais defuñu ko de. Dañoo soppi mbir mi, changer qualification yi. Maanaam dañoo diminuer les charges, toppee ko rek attentat à la pudeur. Yóbbu ko démb ci mercredi bi ci la taxawoon pour ñu àtte ko fële ci tribunal. Léegi nag loolu moo doy waar, parce que li doy waar mooy parce que nit ku kooku dafa bokk ci nguur gi, moo tax toppee wuñ ko viol, parce que bu ñu ko toppee woon viol, benn dina tëdd lu yàgg ñu koy soog a atte.
D'accord.
Ñaareel bi, buñ ko attee li gën a néew 10 ans lay jël.
Te attentat à la pudeur moom du crime.
Non, yooyu moom mën nañ sax dóor ay sursis, ay un mois ak ay 6 mois ak affaire yu ñàkk fayda nga génn. C'est-à-dire que loolu problème bi. Bu fekkente ni donc xam nga lii moo taxoon bañ fi na rek.
Waaw, léegi nag la moo tax nag mu nekk viol répété? Xanaa xale bu jigéen bi, elle était consentant.
Voilà, foofu la problème bi nekk. Loi bi dafa ne bu fekkente ne xale bu jigéen bi mineur la, même bu consentir, même bu d'accord, yow loi bi day dal sa kaw. Parce que dafa ne mineur mënagul ra yegg fu mu mën a ràññee ndax war na def lii ou pas.
War.
Waaw, te mu mën a sëy.
Waaw, loolay problème bi.
Mineur. Mineur yi de.
Waaw, mais
Xam nga loolu mooy paradoxe bi.
Te sëy gën a compliqué fuuf, gën a yàgg.
Mais Pape Ndiaye, lu mu wax dëgg la nag, xale bu amagul 18 ans warul mën a xam lu baax ci moom ak lu bon ci moom.
Waaw. Waaw, léegi waaw, man kay li ma ci jaaxal
Mën na ko def sous influence xaalis,
Ak
Aïcha,
ah, menace yooyu
menace.
16, li ma ci jaaxal mooy 16 ans may nan la nga sëy, te sëy gën a compliqué loolu,
mën na
Mais may xam nga problème bi fa la nekk.
gën a yàgg.
du benn de.
Ah
C'est-à-dire koo xamee ne que maanaam magee na une vingtaine d'années, moom xelam fi mu toll ak yow mi am 17 ans, wax dëgg fa Yàlla du benn.
waaw.
Tey kooku waa ji mën na koo naxa naxa nax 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 am yu mu def ci boppam, désorienté, mooy li ñuy wax détournement de mineur, désorienté ay xalaatam wala boog yenn ci ay mbir yu baax yoo xamee ne que waajuram defoon na ko ci moom ba defloo ko mbir mi une fois, deux fois, ba troisième fois.
Influencé ko.
C'est-à-dire man du ma blâmer xale bu jigéen bi ci lan. Xam nga lu may blâmer mooy lan? Maanaam matadik waa ji ba mu am maanaam nattu di jëfandikoo xale bu nga xamee ne que amagul 18 ans. Même su fekkee ne xale bi am na corpulence wala nu mu mënti mel ci physique sax
Précoce.
Gabarit
précoce, c'est-à-dire yow sa responsabilité en tant nga nekk koo xamee ne que borom tur nga, am ay ndomb tànk ci réew mi, waroon ngaa
Surtout.
Wallaay ndeysaan.
mën a góorgóorlu na ko dëgg Yàlla ba mën a kii, wala boo bu dee mënoo ko, mais am na feneen foo war a mën a dem pour
Moo ci yenn yi.
Mais am na ci ñoo xam ne nii ils sont naturellement pédophiles dans leur tête.
Bégalee sa bopp, c'est vrai. Xale yi ñoo leen di kii.
Malheureusement,
Xale yi ñoom ñoo leen di kii.
Malheureusement.
malheureusement,
Innocent yi lañuy wër.
C'est comme am ñoo xam ne nii ay gigolo lañ, mère yi ñoo leen neex.
malheureusement, malheureusement.
En tout cas viol moom bu la ci kenn bu dee majeur la, bu amee consentement amul problème. Boo prouvé ne consentement amoon na, moom d'accord na ci, kenn du la topp pour viol. Mais bu dee mineur la, loi bi nee na mu d'accord mu ñàkk d'accord, loo séq ak moom boo ñëwee loi bi day dal sa kaw. Loo mënti def ak moom loi bi day dal sa kaw.
Mais bu dee majeur na, su fekkente ni d'accord na, am na consentement, loolu loi bi du ko jàppee viol.
Bu dee majeur na, bu amee consentement du viol.
Waaw, loi bi du ko jàppee viol.
Bu ci d'accord amul problème, viol amu fa. Mais bu dee mineur la, loi bi nee na loo mënti def ak moom, déglu leen bu baax de, loo mënti def ak moom loi bi da koy tere. Boo séqee ak moom loi bi da koy tere. Nga ni non non non, yegguma ci kawam, damaa yem ci flirter, loi bi dal na sa kaw, parce que boobaa ñu teg la ay attentat à la pudeur rek. Non non non, dama ko doon lambatu rek, loi bi dal na sa kaw, attouchement sexuel.
D'accord.
Doxaan jigéen mu bañ nga topp ko, délit la, loolu mooy harcèlement sexuel.
Merci.
Te loolu lu jar a leeral la, te bëri na fi. Am na si soo xam dañu topp jigéen sax ñu ne la non man damay sëy, dama am jëkkër, mais terewul du ñu bàyyi.
Dama am jëkkër.
Am na ñoo xam dañuy yegg ak yow sax ba naan la jabaru jàmbur jàmbur ca la.
Dëgg la, ak a bëri
Loolu délit la de.
Ci lii
Xam nga
bëri ci mim réew.
de yabaate rek.
ñaa ngi retaan, mais harcèlement sexuel délit la.
Bii
Délit la de, loi bi da koy tere. Agression sexuelle, harcèlement sexuel, doxaan jigéen mu bañ nga topp ko di insister, bu la porter plainte mën ngaa am problème.
Harcèlement sexuel.
mais c'est vice versa quoi, même bu dee ci góor ki tamit.
Bien sûr.
Mbaa du ko jigéen di la topp.
Waaw, ku jigéen tamit topp la doo ba
Quelle précision.
Waa xam nga góor sax mën ngaa takk ba ñeent, man kii bi yaatu na, dégg nga maam, mbir mi kii na yaatu na, mais fee la gën a grave daal.
ko soxla.
Xam nga jigéen moom mënta am ñaari jëkkër.
Waaw, mais problème bi mooy problème bi tamit, mais problème bi tamit, Pape yaa ngi xàll de.
Pël bu rafet nous écoute. Ba ko nee naa ko pël bu rafet nous écoute.
Di préciser.
Loi laa lay tegal de.
Loi,
Ah lu waa
Loi la de, loolu moom loi la moom.
Loi laa lay tegal de.
yow bàyyil ba am benn.
La loi est dure, mais c'est la loi.
Nee naa ko yow bàyyil ba am benn.
c'est la loi de, c'est la loi.
Man daal loi bi concerné wu ko.
Concerné woo ko.
Loi la. Mais Pape,
Waaw.
Sa situation matrimoniale sans écoute noppil.
bëgg naa aussi déjà yow
Code de la famille kii guñ ko ci.
Ah wala
Bindaguñ ko ci.
Régir guñ la ci.
tolagul. Ah Paate, war
lu tax
Lii war na laa wax dëgg Yàlla.
ngaa góorgóorlu de. Xale yi di la di la di la di la kii.
De loolu de ba pare defal ko defal.
Mais bu dee góor la, Pape, bu dee góor la man, kañ lay
C'est que man xam nga la laa bëgg.
Ba pare célibataire sans
majeur ci
Mbay, xam nga
enfant moo gën a garaaw
wàllu woowu?
la laa bëgg émi
loolu.
Bu dee góor la, kañ lay majeur ci sexuellement quoi?
Waaw. 18 ans.
18 ans.
nooy xaaral ma ñëw si yow.
Waaw.
Ma ne xam nga lan laa bëgg fi mu ne nii, plateau bu ñu koy def dañuy wut benn ba bu ndaw tegal ko fa célibataire yi, ñun marié ñu waxtaan suñu biir, Pape Ndiaye.
Benn baa tegal ko.
Assane Gueye yaa ngi may seetaan, ñu ngi may néewal doole ci
Assane
Assane
plateau
seetaan na la tey de fenn nga
dañu feebar tey, yii rek la bëgg, wax yii rek la bëgg Assane, ci ni ma ko
vraiment ñu may.
Waaw, Pape Ndiaye.
xamee.
Mais dama bëggoon déjà Pape, su fekkee mën na ñëw déjà, parce que donc le dossier de Sitor Ndour, xam nga Coro mu ngi ko doon junjoon na ko fi, mais bëggul woon yegg ci exactement qui est-ce que ban
Waaw.
Détail yeeg yooyu.
waa ci yan détail kan la loolu concerné. Mais dama bëggoon déjà bu fekkee mën nga ñu ñëwal ci Léegi présentement, ban procédure wala ban procédé la instruction wala war a def pour que ñu am dara ci loolu? Est-ce que waroon dañu war a jël le temps def enquête et combien de temps cela doit durer? Et que par malheur su fekkee ne que loolu noonu ñu koy toppee nekk na loo xam ne lu confirmé la, lan moo ko ci war a fekk au-delà de 10 ans de prison yi? Est-ce que mën na am ndàmpaay bu war a jóge ci moom dugg ci xale bu jigéen bi wala?
Waaw, déjà d'abord bu fekkente ne temps bi enquête bi war a jël, wàllum crime moom amul limite. Bu fekkente ni délit la moom am na limite, 6 mois mënu ko weesu lu dul yenn exception yi, mais bu dee crime la moom amul limite. Maanaam juge bi day jël temps rek, bu ko neexoon institution mën naa dem ba 10 ans. Juge bi amul dara lu ko tënk. Ñaareelu mbir bi mooy am na ci loo xamante ne xale bi wax na ko, am na ci loo xam ne waa ji weddi na ko. Waa ji ne moom nee na yeggul ci kawam, xale bi nee na yegg na ci kawam. Léegi nag il faut ñu indi preuve yi.
Dëgg la.
Bon, preuve yi bokk na ci xale bi indi na ay yéreem yoo xamante ne sperme daf ci tàkk.
Waaw.
Waaw, mais il faut yeneen preuve yu gën a dëgër parce que loolu rek ça ne prouve pas que yegg na ci sa kawam. Loolu li ko mën a seetal la mooy certificat médical.
Ok. Médical.
Waaw.
Moom mooy li nga xamante ni moom mooy leeral benn ndax yi jot nañu yegg sa kaw. Ñaareel bi, ndax c'est la première fois ñu yegg sa kaw comme ni ko xale bi waxee, parce que xale bi loolu la wax. Il faut que certificat médical bi dëggal loolu nga xamante ni moom moo am.
Prouver loolu.
Mais indi yére kese bu takk sperme du preuve pour viol.
Mais Pape, est-ce que Sénégal ah am na ay experts yoo xam ne maanaam bu wàllu viol taxawee ñoom ñooy dem def enquête yi, gëstu yooyu, nga xam ne ñoom ay experts lañ ci wàllu woowu?
Ay spécialiste
Waaw waaw.
Waaw, ay spécialistes lañ ci wàllu woowu, nga xam ne ñoom ñooy saytu loolu, def enquête yooyu ba xam ne lii réellement noonu la amee. No loolu la.
amu fi de, amu fi de.
Léegi
Loolu mooy sans problème, parce que xam nga wàllu justice dafa xaw a compliqué. Bëri ay ruq-ruq ak yu sew sew ak yooyu. Ndax am na ñoo xam ne bu dee wàllu crime la, comme rey nit, am na ñoo xam ne dañ ciy ay spécialiste lañ ciy doon.
Moom Sénégal moom.
Su dee wàllu sàcc noonu, su dee wàllu nangam, su dee wàllu na, mais ci wàllu viol, ndax am na ñoo xam ne dañ leen di tàggat ba ñu nekk ci ay spécialiste, nga xam ne bu ñu demee ci enquête yooyu mën ci am lu leer?
Comme ay traçable.
Non, bu dee matière boobu moom amul spécialisation.
Très bien.
Waaw, fii moom les mêmes enquêteurs, les mêmes kii ñoom ñooy
Maanaam ku ne mën naa dem rek enquête.
Mbay
def lépp quoi.
Voilà.
kii mu ngi tudd Daouda, nee na il faut wàllu viol que ñu am possibilité dem ci enquête yu approfondie, parce que souvent liñ ciy taxal ay kilifa, liñ ciy wax ci ay nit ne daf ma violé par-ci par-là dafa bari, te en quelque sorte ñooñu ñu koy ciwal le plus souvent du ñu am seen lay du taxaw, c'est-à-dire du ñu nit ñi dootuñu mën a comprendre, du ñu leen mën a jox crédibilité bu ci war, parce que wàllu viol dafa kii.
Non, bu la ko xasee ba jiiñ koy yàqu ma, même bu dul yow sax ba am
Donc Daouda Fall.
Waaw, mais parce que aussi, parce que bëri na nit ñoo xam ne dañ leen di indi tribunal di leen juger pour viol, seen prétexte am na ci ñoo xamante dañ naan moo ma provoqué, wala ñu ne la moo sol lu sexy, wala ñu ne la moo ma fekk si.
nga problème. Xalaas.
Mais ñooñu certes li Pathé di wax am na fausse accusation, am na ci cas de viol.
Moo ma provoqué, c'est vrai.
Parce que gis nañ ko fi ñoo xamante ni voilà, da ngay gis xale bu jigéen boo xam ne day bëri ay far, bëri ñu ko séqal.
Waaw, bëri na ci de.
Bés bu dara amee nag moom ñu teg ko di ko laaj nag moom ki mu ci gën a yab, ki mu ci gën a yab,
Dem ba jaaxle rek.
Waaw, day dem
Bu feeñee rek, waaw.
dañuy dem xool ki ci gën a yab, kooku la ñu tudd, te bu ñu la tuddee rek sànku nga.
Bu feeñee rek
Après la ñeneen ñi defoon yëpp, yow benn nit boobu lañ koy sëf.
très bien. Très bien.
Loolu am na, mais ci beneen fànn gi aussi vraiment viol daal moom dafa bëri li ñu ci mën a wax moom bëri na. Mais parfois yenn argument yi ay moo ma seet si, moo ma fekk si, moo sol nangam, loolu ça man
Moo ma provoqué.
Taxawul.
pour man loolu du lay, parce que jigéen jug déplacé wu ñëw fekk si la, ça ne te donne pas le droit de la violer.
C'est vrai.
bu la ko santee nag, même bu la ko bu la ko santee nag,
Même bu fekkente ne aussi jigéen bu nangu accepter dem ak sa far auberge, ñëpp xam nañu dem auberge jël fa chambre fay tëju du pour
waaw.
Taxul nga violé doomu aadama, c'est vrai.
toog naan ataaya, parce que bu dee naan ataaya rek mën nga ko defee ci terrasse, mën nga ko
Bu dee
Léegi
Dëgg la.
defee
bu dee dal
loolu fu ba dara amee ñu ne gilet viol sax kan yow da ngay tëddi.
Léegi
Ah mais daloon na fi autorité.
Non, mais ma ne la
bu la ko santee nag, bu la ko santee,
Auberge ak yëpp, mais terew bañ ko.
alors pour jeexale Pape Ndiaye, parce que waxtu bi xoj nañu,
bu la ko santee Pape, man de looloo ma ci jaaxal.
Ah, viol sew na,
fi may daanelee daal mooy fi may daanelee mooy leeral lenn ci wàllum viol, parce que dafa bëri lu ci li ñu umpale loo xam ne dafa war a leer.
lan lañ mën a voilà.
viol sew na.
Même bu fekkente ne da nga déjà rek sa jabar mën na porter plainte jëkkëram pour viol balaa ñuy sori, mooy
Waaw.
Kon man def ko
viol conjugal.
Waaw,
C'est vrai.
moom viol, mais ci biir sëy bi.
loolu am na.
Voilà, jigéen boo xamante ne da nga am sa far,
Ay sa jaxase, je l'aime pas.
Waaw.
nga d'accord yow ko jigéen ki ngeen séq ko 10 yoon, fukkeel ak benn bi mu bañ, boo tëddee moom forcé nga ko.
Waaw. Waaw.
Dëgg la.
Ndeysaan, déggal lool.
Cega bi gën a perte ci àdduna bi, boo séqee ak moom te d'accord ci, bu la porter pour viol, da porter plainte pour viol dafa gar.
Waaw.
Donc gars yi daal saa waay nañu bàyyi mineurs yi,
Dëgg la.
Moom góor ñi te dañoo toog moom jàpp sunu njàmbur ba keroog.
parce que mineur loi da leen protéger, may leen doole boo xamante ne jege leen sax erreur la.
Wallaay.
Dëgg la, mu doon lu doy waar en tout cas Pape Ndiaye.
Ñun tee doo toog kon ñun góor ñi jàpp sunu njàmbur rek ba keroog ba
Te daf ci am ñoo xamante ne nag ñoom xeet googu rek chair fraîche rek boo waxee
Dëgg la
keroog lu nuy soxla.
ñu ne yàpp xaw moom yàpp xaw ma nu ñu koy waxee xaw ma yàpp bu
vraiment. Yow Pathé moom bu ci commenté, yow bul commenté, yow ban laa lay wutal nga toog fële.
Yaa bu seddee soos yaa bu tàng.
Pape Ndiaye, ñu jaajëfal la.
Awa Condé, Awa Condé, maa ngi nuyu ma Awa Condé.
Aw aw sonal nga Paate de.
Célibataire.